La ilaha illallah. Non, lii du Ndeye Khady Ndiaye, lii Ndeye Khady Ndiaye, lii du yow sax. Lex yi ma gis ni am bouton yi ngand yi. Non, lii mënul nekk Ndeye Khady Ndiaye. Waaw, dama koy bañ a wane TikTok dagg laay bi gaay.
Kooku na ma lii mënul génn ci nit.
Vraiment.
Mu pare ñu wootante, mu bind ça va, woo ma.
Ah, riba.
Mu bind lii, mu yónnee lii.
Lii lan la ni banque ba.
Suba du mën a nekk, dimanche la, mais lundi incha Allah dina nekk. Baal ma yónnee ma photo boo xam ne bëgg nga ma taf ko. Merci.
Chéquier bi nag.
Match Manchester United bi bu jeexee dinaa la woo, damay seetaan football.
Un, deux, audio. Un, deux, trois, quatre.
Waaw, baax na, amul problème. Léegi xool na photo bi baax na.
Un, deux, trois, quatre, cinq. Un, deux, trois, quatre, cinq.
Non, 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 aw ma bu baax ak bu bon, lu la neex rek yow, photo bu la neex rek moom laa fay teg surtout.
Bi baax na, bi baax na kon.
Cinq audio. Bureau de change. Lii lan la ni 30 millions. Xaar, xaar ma arrière fii. Maa ngi ziar, rappelle moi, maa ngi ziar 20 avril.
Boo paree ma expliqué la nag lu xew.
30 millions yi.
Léegi audio bi boo ko gisee, dafa am lu ñuy wax broadcast list, mooy liste de partage, xaw ma nan la doon ci français. Ñi nga xam ne dañ doon def ak man thérapie. Li 6 juin, 6 mai.
Sama bët yi.
Xam nga le 2 fekk na ma yónnee warugal def yëpp, le 2 pare na. Léegi le lii 6 mai la.
Avril.
9h57 ci man suma suba. Ok, ma yónnee audio bi ñëpp ñoo xam ne thérapie leen doon def.
Avril. Mai. 6 Mai.
Lii laa wax. Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Dëgg la, ci internet nga ma xamee, wóolu ma, fay ma sa xaalis.
6 mai. Ok, léegi ma xool Ndeye Khady Ndiaye. Andi Ndeye Khady Ndiaye. Attends, Ndeye Khady Ndiaye ak ma doon woo, dinaa la waat. Ndeye Khady Ndiaye, benn capture nga ma yónnee, mooy bii: un, deux, trois. Waaw, ok, xaar ma waat ko mu ma doon woo. Ndeye Khady, waa.
Allo.
Waaw. Li nga ma yónnee benn capture bi kese la.
Waaw, man bi ma koy bloqué benn dama ko capturer rek pour ëllëg su maanaam bu weddee ne man dama doon wax ak moom wala yooyu noonu.
Waaw. Capture.
Booba xaw ma woon ne bi yëpp dana ci am benn capture bi dama ko capturer ba pare bloqué ko.
Waaw, capture bi nga yónnee, gis naa nombre audio yi, nombre audio yooyu mooy li ma doon lire léegi. Waaw, léegi comme ni mu wax tamit, wax dëgg fa Yàlla, ay audio ñëwul ci téléphone am.
Mais man bi may capture, man capture ma yëpp, man capture ma ba si suuf. Man capture ba suuf, man dama téye téléphone bi nii rek capture. Kali.
Waaw.
Dama bëgg nga déglu ma bu baax.
Ah, merci.
Gis nga Cheikh Cheikh Ahmed mii.
Mu ngi naan naa la woo. Waaw, dinaa la woo, waaw. Waaw.
Audio bii nii mu dagg nii, coupé ko, kii ko bi ma koy liir.
Waaw.
Man bu ma koy Aziz dama koy wan na ma lii de, kii moo ko yónnee, Cheikh Ahmed Cissé moo ko yónnee. Ñu ne yolloon waxal, mais buñ ko xoolee dafa ay capture la, nekkul loo xam ne original la.
Kan moo la wax loolu?
Est-ce que xam nga ne man Aziz moo ma ko wax. Boobu man na presque trois waa.
Aziz. Aziz rakku président moo la ni.
Waaw, parce que Cheikh Ahmed Cissé dafa jël audio bi ba mu ko coupé ba pare, collé ko, da koo envoyé ñoom Aziz pour ñu jox ko xaalis pour moom lu mu def dëgg la.
Ah.
Ñooñu na ko teg ko ci internet bi. Audio bi man bi ma koy liir man na 3 mois ak sama
Léegi est-ce que mën nga may yónnee Aziz ba mu la yónnee vidéo bi, date bi ak yooyu, nga yónnee ma ko léegi nii, capture bi.
Non, man Aziz yónnee wu ma vidéo, daf ma tegal ci téléphone am, daf ma tegal ci téléphone am ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma dégg li Ahmed Cissé def, dem dagg ay audio, coupé ko, collé ko ba pare indi ko naan da ngeen
Kon xaara tuuti. Kon da nga bëgg a wax Aziz rakk président démb lii Ahmed Cissé tegoon, Ahmed Cissé njëkkoon na ko envoyé Aziz pour am si ñoom dara.
Njëkkoon na ko envoyé.
Léegi Aziz lu mu la wax nga ni?
Aziz na ma Ndeye Khady, ma ne Nga naa mu ni ma am nga chance. Ma ne ko ah, mu ni ma lu Ahmed Cissé wax nii de, bu fekkoon ne dëgg la, parce que audio bi bu mu ko yónnee da koo jàpp coupé ko collé ko, ñu foonee sax dëgg la, mais dafa nekk loo xam ne da koo montage. Lan moo ko jaral lii nii?
Loolu kañ la woon? Loolu kañ la la Aziz wax loolu?
Loolu mooy jamono yu Ahmed Cissé waree takk jabar. Loolu yàgg na, parce que mën na 3 mois.
Aziz Sy boppam moo la wax loolu?
Moom moo wax loolu. Te su bu ngeen amee
Live bi live bi y a 12 000 Sénégalais. YouTube bi xam naa mu ngi koy def. Aziz du ñàkk mu ngi dégg wala ay mboqam dégg. Aziz bu dee mësoon na la woo jamono jooju, dina xam dëgg la. Bu dee mësula woo wax la loolu, Ahmed Cissé it bu duggee fii léegi, parce que mu ngi may naan naa ko woo, dinaa laaj Ahmed Cissé ndax dafa mës a contacter Aziz.
Waaye xoolal Xaalis loolu ci ut. Xoolal fay, xoolal, gis nga audio bi bu jaroon si ñoom président. Du ko jaay patriote yi. Bu jaroon si ñoom Bassirou Diomaye Faye, barke Seydina Muhammad, du ko jaay patriote yi. Ak sama bakkanu doom yi ma sukk jur, yóbbu na ko ba foofu, ñooñu na ko bu nekkoon dëgg sax, mais lii nga jàpp coupé ko collé ko, lan moo la xiir ci lii? Si le départ envoyé ma ay audio ne ma damay takk jabar, ma ne ko yow nang ma bàyyi parce que yow warkat nga. Audio boobu transféré naa la ko.
Si si.
Yaa ngi jël ay ay wax.
Si si, waaw. Gis naa nga yónnee audio di ko naan waaw, yónnee ko président.
Waaw, ma ne ko yaa ngi jël ay wax.
Waaw, gis naa loolu.
Waaw, ma ne ko yaa ngi jël ay audio.
Loolu kañ nga Loolu kañ nga ko yónnee woon?
Loolu mooy bu ñu discute, loolu mën na 3 mois.
Loolu la wax nag ne jotul, moom nee na jotul audio yooyu.
Après si la Waaw, du ko nangoo jot kay, jot kan man du la, man du ma ko nangoo jot, du ko nangoo jot.
Baax na. Léegi Léegi may ma tuuti, Ahmed Cissé mu may naan naa ko woo léegi.
Comme que def na li muy def ba pare.
Yow, pour mu leer, parce que man dama doon tëddi, y a presque 13 000 Sénégalais. Damay woo Ahmed Cissé, après naa la dugal mu wax ngay dégg ak yooyu. Dama bëgg mu leer rek. Yow, incha Allah lépp day leer daal. Maa ngi lay dugal léegi si ligne bi. Ok.
D'accord.
Bu ma la wooyee rek jëlal. Ok, Ahmed Cissé, maa ngi lay woo, ma dugal Ndeye Khady, après ku ne dégg, parce que tamit dama bëgg tamit mu leer. Dama war a tëddi sax, mais bon, mu ngi noonu. Waaw, man dama bëgg muy leer rek. Waaw, Ahmed Cissé.
Yes.
Waaw, bisimilah. Ndeye Khady Ndiaye nee na vidéo bi nga teg démb ci sa live. Ndeye Khady Ndiaye, léegi mën nga bañ a wax nag, nga noppi rek. Dugal naa la, mais yow noppil, bul tontu, bul weddi, bul def dara. Ok, léegi Ahmed Cissé, Ndeye Khady Ndiaye mu ne vidéo bi nga teg démb di naan dafa amoon vidéo bu mu bëggoon jaay was Bassirou Diomaye Faye ak pati pata. Nee na vidéo boobu yónnee woon nga ko waa Bassirou Diomaye Faye depuis lors. Ñooñu xool ko, xam ne ni ay fen la, defuñu la dara. Moom moo ko wax nag, Ndeye Khady ko wax. Est-ce que mas nga jël vidéo boobu yónnee ko wala lan?
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu nante yi nga xam ne ñu ngi seetaan, di nuyu adduna yëpp. Li ma bëgg a wax dafa simple. Bi nga tegee audio yi doon wax, dama la waxoon ne bu dee dëgg rek nga bëgg, rien que la vérité, man dama capturer fam commencé message santeeg man ba fi mu yem, yónnee la ko muy 7 minutes vidéo. Audio bu ne ma teg ko, gisal nga ko sa bopp. Fii ba àdduna tukki, Ndeye Khady Ndiaye du def loolu. Kon benn point bu ma bëgg mu leer mu ngi noonu. Bu dee dëgg rek kali, man ak moom ñoo doon wax, am na téléphone, am naa téléphone. Man wane naa fam ma message ba fi mu ñëwee ba bi mujj, jox naa la ko. Moom du def loolu. Xam nga nit boo ko bloqué, message yi dina fa des.
Loolu amul fenn.
Non, si bu la bloqué Non, Ndeye Khady, xaaral.
Sénégal yaa ngi
Bu la bloqué, say message day des foofu. Xëy na moom mën na ko lire ba pare bloqué la, mais yow day des sa téléphone. Ok, léegi bu ko dagg, bu ko dagg.
Man su ma bloqué nit.
Ndeye Khady. Ndeye Khady.
D'accord.
Bu ko dagg, s'il te plaît, bàyyi ko moom mu wax. Ok.
Li may wax dafa simple. Borom xel yëpp laay wax. Message bu la nit yónnee ak boo yónnee, même boo supprimer borom message yi daf fay des. Lu dul ne nga supprimer message. Ndeye Khady Ndiaye ba àddina tukki du mus a génnee fu mu ma yónnee audio yooyu. Loolu amul. Man ak moom sekkuñu audio, appel lañu sekkoon A ba Z. Li ma tegoon tey suma live dinaa ko teg. Wax bi ëpp na lii.
Enregistrement la loolu, da nga ko enregistré woon?
Non, xara même rek kali waxkat mooy wax.
Non, damay laajte ndax enregistrement la woon, waaw wala déet?
Waaw, may ma rek ma wax ni ma bëgg a waxee, dama leeral.
Tontu ma si ne ma waaw wala déet, da nga ko enregistré woon, du ay audio tamit.
Du ma la mën a tontoo ni nga bëggee, ni ma mën a tontoo laay tontoo. Mais ma liberté boobu.
Baax na. Vas-y.
Jërëjëf. Man ak yow, Ndeye Khady Ndiaye, sekkuñu audio wante te audio yooyu nga wax duggut suma téléphone.
Barke Seydina Muhammad.
Noo mën a dencee audio?
Barke Seydina
Xara waa
Ndeye Khady, Ndeye Khady, s'il te plaît, Ndeye Khady, may ko, bul waatugum, bàyyil Seydina Mohamed bi, s'il te plaît.
Muhammad,
Ok.
Waat jaru ko. Ndeye Khady, ni nga dencee audio boobu, ban date nga ko yónnee suma téléphone ak ban jour? Loolu ñëwul, sekkuñu maag yow loolu. Bi nga ne ma Aziz daf ne danga ma arrêté, ma ne la déedéet. Keroog laa la coupé, keroog laa gëj a wax ak yow. Li la indi woon ci man mooy fay thérapie. Man dama ñëw Amérique, dama jàngi, def suma diplôme, am suma diplôme, ubbi suma société di fayeeku thérapie. Ku bëgg a wax, ku bëggul bul fay, c'est pas forcé. Suma live gratuitement la, ma moom suma temps dama koy jaay, da nga koo jënd 30 000 francs nga jënd, ma xaw ma sax sa tur. Te njëkk nga ma woo nga ne ma man la Ndeye Khady Ndiaye, mbiri Sonko, ma ne la Sonko ñoruma, bokkuma ci, bul ci wax ak man, coupé la. Bi nga ñëwaatee ma jàpp ne thérapie ngay def, da nga wax ak man, ma wuyu la, nga yónnee ma sa vidéo, ma yónnee ko ay ñu seen xam-xam màcc ci wàllu docteur, ñu ne ma deret ji bu génnoon ci nit dafay dee, lii génnul ci moom. Man ma jàppale la te Yàlla tax, defal la live, ñëpp gis ko. Sekku maag yow yeneen wax. Man maa la wax ne ni may jàppalee jigéen ñi, di dimbalee jigéen ñi, dinaa la dimbale. Am naa suma nit, dinaa ko wax mu jox la xaalis, mu jàppale la ndax jigéen nga. Ma dem wax ak nit ki, mu ne ma dina ma jox 3 millions. Ma ñëw wax la ko, nga yónnee ma sa compte banque. Bi nga ma woowaatee, loo ma wax? Bu ma patriote yi mere bu lii yëpp may wax nag, mu ngi ci audio de, dama koy teg suma live buñ ca yeggee. Lii ma la wax nii, baat du ci wute, ndax internet laay waxee.
Man de bu ma patriote mer laa wax. Xoolal, xoolal Kali. Kali na ko mu gàttal, ma wax lu ma koy wax, parce que man li mu wax nii ak lu
Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, comme danoo bëgg mu leer, y a 15 000 Sénégalais. Man maa ngi nii, gis nga sama bët yi nga xonk cur. Démb si guddi ba léegi maa ngi live ba il est 15 heures. Fu mu ne nii man, bu ngeen ma yërëmul, ma yërëm sama bopp. May ko mu daanal, après nga leeral. Eggali.
Li may wax mooy, bi ma ko waxee, ma ne ko Ndeye Khady, mu ne waaw. Ma ne ko bokkuma Pastef, duma bokk Pastef, xawma Ousmane Sonko. Jigéen ñu bari woo neen ma thérapie, man ma wutal leen fu ñu dëkk. Damay woo sumay nit ci roon ñu leen di jàppale. Noonu rek laa la doon jàppale. Bi ma jotee 3 millions yi ba pare, man maa la ko bañ a jox, ndax da nga ñëwaat na ma non, buñ ma merloo kay audio yi dina génn. Man kay Aziz nee na ma nanga, ma ne la man diluma, dugguma ci dil, naxantewuma, dama lay jàppale. Waaye li ma la mën a wax mooy munoo lor Sonko, munoo koo gaañ, te vidéo bi expiré na, amatul bës, amatul njëriñ. Lii la ñu sekkoon man ak yow. Te lii ma wax fii ci live Kaliphone bi, bés bu ma tegee audio yi A ba Z, amul dagg-dagg, barke Cheikh Ahmed Tidiane, li ma wax mooy am. Te yow Ndeye Khady xam nga ko, xam nga ne li ma la wax moo am. Donc li ma bëgg mu leer mooy man nekkuma sa noon. Su ma la bëggoon a dóor, dóor naa la bu yàgg. Mais bi nga jógee pour fen ci loo xam ne du dëgg ngir dërëm mi àdduna, moo tax ma def intervention, teg li ma xam. Bokkuma ci ñu la laaj na la jox ma, ma fay la nangam, kaay ma défendre la, déedéet. Man damaa ñëw Amérique, jàng li ma war a jàng, di def coaching, ku bëgg fay, ku bëggul fay. Maa ngi ciy am teranga, di ci suturaal suma njaboot. Beneen bi ci des, audio bi ma la yónnee le 6 la woon. Képp ku defoon thérapie ci man, ndax internet bi maa ngi fi, ñii ngi may saaga, ñii ngi may xas, ñi tuddee ma tur bu ne. Ki ma gëm ci suma xam-xam man ba yaakaar ma fay ma alalam pour ma wax ak moom, kooku dama koy considérer mbokk. Bu may takk dama koy yëgal, dama ko koy wax mooy kan. Lii rek la. Te boobu broadcast list la. Audio bi Kali yaa ngi ko yore. Boo sëggee xool audio bi, di nga xam ne lii du lu ñu yónnee benn nit, parce que amul Ndeye Khady nangam, amul tur nangam, ñëpp la. Képp ku def thérapie ci man, bi may takk jabar yëgal naa la ko. Ndax Kali yaa ngi ci internet bi, léeg-léeg nit saaga la, léeg-léeg nit tàgg la, waaye man ku ma gërëm ba gëm suma xam-xam ba fay ma 30 000 wala 100 dollars wala 100 euros pour wax ak man, bu may takk dama lay yëgal ba mu neex. Lii laa sekk ak Ndeye Khady.
Ok, léegi Léegi on avance.
lépp lu ma ne moom moo ko wax, moo ko wax.
Waaw, léegi on avance, parce que man sama bopp am na loo xam ne yu bari li ma bëgg leeral, li ma yor wax gu ma du xeju fii ma bëgg egg ak yow. Ah, allo?
Man maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye fii la wax devant tout le monde, mu ne vidéo bi nga teg démb sa live, da nga ko yónnee rakku, waaw, audio, da nga ko yónnee rakku Bassirou Diomaye Faye président, muy nu mu tudd waa ji Aziz xaw ma. Léegi Aziz woo ko ne ko Ndeye Khady Ndiaye am nga chance, Ahmed Cissé contacté nañu, jox ñu lii, mais bañ ko dugalee si ay machine gis nañ ne lii ay fen la. Ma lay laaj dëgg rek moo nekk suñu borom, est-ce que yow da nga mës a contacter Aziz, jox ko ay vidéo pour lijjanti foofu moo ni gars yi tëj buntu boobu, yow nga ñëw? Parce que boo ko leeralu tamit mën naa am accès si Aziz, Aziz dina weddi wala mu kii, parce que moom it deram dina ko seetal. Man moom loolu man mën naa ko jot Aziz, man mën naa ko.
Aziz dina wax Ahmed Cissé moo fen wala Ndeye Khady fen pour mu setal der.
Ok.
Waaw.
Ok.
Leeral ñu foofu, waaw.
Kaay ma wax la dara.
Waaw.
Foo mën a dem ak loo mën a lijjanti, preuve boobu doo ko mus a am ci àddina, ndax ça n'existe pas. Lu existe Kali mënoo caa am preuve.
Mosoo contacté Aziz? Mosoo Contacté, mosoo contacté Aziz pour jox ko vidéo?
Non, ba ni ma déggee laajte bi dafa ëpp. May ma ma tontu Kali, ni ma la déggee dafa ëpp.
Waaw.
Dama ne Kali preuve ak 7000 mille Kali preuve mënu leen a indi preuve bu wane ne mës naa contacter Aziz wala mu contacter ma. Te wax ji dafa am loo ci déggul, Kali. Démb damaa wax ne Aziz sa fay vidéo, tey Ndeye Khady dëggal loolu ci biir waxam te yëgu ko, daanu na. Man musuma dégganteeg Aziz ci àddina, musuma dégganteeg Jomaay ci àddina.
Bu fekkee mënumaa wax te nga maa wàccee.
Donc léegi di nga mën a wax, xaaral rek.
Mais Ndeye Khady, di nga wax ba suba si ngoon. Day daanal kay Bañ a wax, di nga wax kay.
Di nga wax rek. Téléphone.
Ba suba si ngoon kay.
Téléphone.
Waaw.
Waa, xaaral, dama ne.
Waaw.
Ñaar moo mën a am fii ba suba nag. Aziz du ne maa ko contacté, waaye moom mi Aziz contact. Kon ça veut dire que Ndeye Khady Ndiaye xam na numéro Aziz ba ñoom ñuy waxtaan ba ay vidéo dugg ca, te man lii laa wax.
Dama ci fier.
Waa léegi confirmé waat na ko léegi.
Parce que ba ma feebaree moo ma faj.
Oh my God.
Loolu waxu dof la. Dama ci fier ci
Léegi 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 Ahmed Cissé, xaaral tuuti. Ahmed Cissé, xaaral, xaaral. Ndeye Khady Ndiaye, da nga wax fii devant tout le monde, bu dee yaay sosal Aziz, Aziz dina xam ne yaa koy sosal. New ma yaa koy sosal ba tey, mais damay wax waxin la, parce que da nga toog devant tout le monde nga ne Aziz dala contacté, daa di ne Ahmed Cissé de daf ñu contacté woon, jox ñu ay audio yoo xam ne yaa si wax ñun ñoo la proposé pour jënd ay vidéo Sonko, mais ba ñu jëlee loolu dugal ko ci ay machine, gis nañ ne ay feni neen la. Yow yaa confirmé loolu. Aziz moo la wax loolu.
Léegi mën nga maa may man mu tontu.
Waxal. Ahmed Cissé, sa micro bi daa may anglais yi wax foofu, tëjal ñu foofu tuuti rek, wax.
Cheikh Ahmed Cissé mii, man maa ko contacté.
Waaw.
Moom wariwul sama numéro, man maa yëkkati sama téléphone woo ko. Mooy jamono yi nga xam ne dama feebar, patriote di attaqué ma, mooy jamono yi ba frère Jomaay bi fajee, mooy Aziz Faye. Laa yëkkati sama téléphone ma woo ko. Bu ma ko woowee, mu ne ma: "Yow la kan?" Bind ko, ma ne ko: "Man la Ndeye Khady." Mu envoyé ma benn audio, xaw ma vidéo, ne ma bu fekkee da ngay wax ak man da ngay fay temps. Ma xool, mu gis mu nekk xaw ma 30 000, xaw ma 35 000, ma dugal la ko Wave. Bu ma ko dugalee Wave ba pare, après moom mu contacté ma. Bu ma contacté na ma: "Ah, dangaa feebar?" Ma ne ko: "Waaw, dama feebar." Ma wan ko vidéo bi, ma ne ko: "Gis nga fii dama loon bori bori bu métti la, te vidéo bi man la, du keneen ku dul man, ak samay mbokk ñu may seetaan xam nañ ne vidéo bi man la, vidéo bi man la." Mun ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Léegi may ma ma ndékki, ma waat la." Man di ma coupé. Mu pare, moom moo yëkkati téléphone am woo ma, ñuy wax, mu ne day bind li may wax pour jàppale ma. Fekk dama ne ko dama bëgg nga jubale ma ak patriote yi. Actuellement may wax ak yow nii nag. Mun ma: "Ah." Ma ne ko: "Yoruma xaalis boo ma jox." Mun man sax laajuma la xaalis parce que dama lay jàppale. Ma ne ko patriote yi dañoo foone man dama dem si Jomaay, demeewut noonu, man kii daf ma faj rek pare ci. Moom mii ñuy wax téléphone, réseau bi neexul, ma coupé si boppam, man ma audio ko. Fekk boobu ñu ngi nekk si benn débat diggante Aziz ak patriote yi ak man, ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Yow de, patriote yi dañ laa mere parce que li nga def waroo ko def, da ngaa baroon a bàyyi rek Sonko faj la." Man ko dama kaa woo, jotuma ko téléphone, ma woo frère Jomaay bi mu faj ma. Mun ma patriote yi nee nañ dangaa jël vidéo Ousmane Sonko dem yóbbul ko Jomaay pour ñu jaay la ko. Ma ne ko loolu de lañ foog, mais loolu amul. Mu ne ma si boppam nee nañ 2 milliards nangam. Ma ne ko waa, nee nañ 2 milliards temps, mais man xaw ma sax lan mooy 2 milliards, c'est parce que man xaw ma xaalis. Mais patriote yi sax, man am na ku ma dégg mu wax ko, nee na Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fay 2 milliards nangam, frère Diomaye ñoo ko fay, mais loolu amul. Man ko yow fexeel rek nga défendre ma. Moom Cheikh Ahmed Cissé mii ne ma man Ndeye Khady, man xam nga ne man bëgguma Ousmane Sonko te duma ko mos a bëgg ba illaa yawmi diini. Patriote yi nag ay dof lañ ñoom, boo jëlee Sonko taf rek ñu jël la tuur la xaalis. Actuellement nii ñu ngi may jox xaalis bu du jeex, yónnee ma sa carte RIB, dinaa am benn ponkal boo bu mag moo nekk sama ginnaaw, dinaa ko woo mu may la xaalis, après ñu waxtaan. Booba Waxtaan guñ si, ma yëkkati sama carte RIB, sama RIB, ma yónnee ko ko. Bi ma ko yónnewee, lu mu njëkk a wax moom Ahmed Cissé, li may dégg bu fekkee am na, yónnee ma ko, ma lijjantil la ay milliards. Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma yónnee ma, bu fekkee ne damaa dégg ñëw da nga yor vidéo Ousmane Sonko, damaa bëgg nga yónnee ma ko, ma lijjantil la ay milliards. Ma ne ko loolu amul. Ahmed Cissé, lu ñu wax bëri na. Ma ne ko loolu amul, ba su amoon sax yow duma la ko jox. Lenn laa la wax, jubale ma ak patriote yi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñuy wax suñuy audio coupé. Jour bi nga xamee ni nii man moom defal na ma vidéo ba pare, jour bu ma defee la vidéo ba pare ba Sénégal yëpp ne Ahmed Cissé dafa défendre Ndeye Khady, da ko dimbale, soutenir ko, taxaw. Buñ toogee lu mat une semaine la ma Aziz woo téléphone, ma gis appelam. Mu ne ma: "Ndeye, gëj naa la dégg." Ma ne ko: "Wax nga dëgg kay." Mu ne ma dafa am benn audio bi ma jot. Ma ne ko: "Ban audio?" Mu ne ma: "Bàyyil ma tegal la ko." Moom yónniwul ma audio bi, dafa ma tegal téléphone, man may dégg. Mu tegal ma ko, man ti ma yónnee ko vrai bi. Ma ne ko: "Man de lii laa doon wax ak moom. Am na yu bëri na yoo xam ne appel, mais lii de moom wax nañ ko si audio." Mu ne ma: "Ah, kon moom day manipuler parce que mi ngi siy laaj xaalis, naan su ngeen ma joxu temps dinaa ko dóor ci internet bi, mais du ci laal dërëm. Mais préparel heure boo defee première pas si patriote yi dina ko génnee. Mais bu fekkee fii kese la, fii chantage amu fi ak sama bakkanu doom."
D'accord.
Bu fekkee, déglu rek, bu fekkee Aziz Faye tegalu ma audio bii dans 3 mois si gannaaw, ma jël vrai audio bi transféré ko ko, Yàlla bu ma gisaat sama yaay bu ma sukk jur. Si laa nag mer, ma téye sama bopp, waxuma amee si dara.
Mën naa la laaj dara ngir Yàlla?
Bàyyi ba ma pare ba ngay wax. Daggu bàyyi ba ma pare.
D'accord. Non, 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 continue, continue. Benn question rek laa la bëgg a laaj.
Man noppi, man noppi, man noppi ba nga xam ne nii xewam am na. Mu dugalal ma première audio, tontuwuma ko. Mu dugalal ma deuxième audio, tontuwuma ko. Troisième audio laa ko répondre. Ma ne ko: "Yow bul ma message de, parce que yow doo gor."
Ah, merci.
Yow lu ma mën a waxee yow.
micro bi foofu Waaw.
Ma ne ko: "Yow lu ma mën a waxee ak yow nga dem jël ay audio di ko couper, di ko coller, di ko yónnee ay président pour xaalis." Muy wax ak man ton boo xam ne gis nga Cheikh Ahmed Cissé lu muy waxee si internet bi ak bu demee ba amal nit problème, lu mu lay wax day mel ni ku lay bëgg a lekk. Man jour boobu laa ne nit de gis ko nii rek, mais bu ko jugé. Ma jommi man, ma jommi man fi ma tëdd. Barke Seydina Muhammad, dafa ma wan kanam goo xam ne jour boobu bi ma ko waxee loolu, si laa jël sama téléphone nag karek capturé. Après man ma boole ko ko. Sénégal nañ ma seede ba xam ku bloqué nit say audio, audio xam dana fa deseen ngir audio yooyu wax ak moom ndax dana fa des. Nit soo ko bloqué, xoolal léppam ngay perte, même numéro am da nga koy perte. Déjà yow manipulation nga. Léegi yow lan lii da nga ko yoree.
Ñuy wax Manipulation, manipulateur la ñuy wax.
Waa, ba tey corrigé manipulateur, mais yow gënoo ma jàng, yow manipulateur nga, parce que lii bi nga ko yoree, bu fekkoon ne dëgg la ci yow, même jour nga koy génnee teg ko ci internet.
Kali kii pareegul pour ma continuer wala?
Même jour nga koy génnee teg ko ci internet bi, loo bàyyi ba tey nga dem jaay ko patriote yi.
Mën ngeen wax.
Yow bu fekkoon ne dëgg moo la tax a jóg te dëgg rek moo la ñor pour Sénégal, ba nga ko yoree, yow bi nga ko yoree, mu fekkoon ne nekk dëgg la.
Ah. Ah ok, ça va.
Li tax tegoo ko si kaw jour boobu noonu taaloo sa live ne nekk
Yaay booy, doo ma may ma wax? Yaay suma yaay, may ma ma wax, may ma ma wax.
Mu ne nii Sénégal yëpp ngi toog presque 19 personnes ngi toog.
La moo tax defoo Nga toog ba tey.
Waaw, baal ma ma wax. Man naa wax.
Xaaral ma yegg si kaw la. Toi, tu joues tes trucs là?
Mu paree ma soo paree rek nga wax.
Ok.
Tu joues?
Parce que yow
D'accord. Yaay suma yaay, yow suma xarit nga.
Attends, je monte en haut, je te Parce que là, je dois aller dormir,
Soo paree rek may ma ma wax.
Yow doo xeeb kenn.
mais Day dem.
Yow nii ngay naxee Sénégal yi, gis nga sëy yi ngay def.
Non, yow soo paree rek may ma ñaari rek laa la bëgg. Xam nga yow suma yaay xarit la tudd.
Gis nga Cheikh Ahmed.
Léegi li ma la bëgg a laaj, yaay booy.
Gis nga Cheikh Ahmed, xoolal yow nii nga naxee Sénégalais yi, nii nga naxee Sénégalais yi, xoolal.
Yaay booy, doo ma may ma wax da nga koy
Nii nga naxee Sénégalais yi ba toroxal ay ñëpp, parce que yow nii nga mel, yow sa nemm nemm ji Ak lii ngay def si nga naxee Sénégalais.
Non, yaa ngi ci personnel, bul dugg ci personnage, may ma rek ma ñëw, yaay booy neen wax secret ba pare ku ne dem.
Man jour bi nga xamee ne nii, xoolal, man jour bi nga xamee ne wax naa ak yow.
Léegi
Non, Kali, Kali, may ma lii, diggante yaay ak doom la. Kali, may ma, may ma tuuti rek. Kali, Kali, baal ma, baal ma, may ma rek.
Non, léegi xaaral tuuti.
Yaay booy Non, Kali, may ma laaj ko benn laajte, may ma loolu.
Xaara, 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 Ahmed Cissé. Waa xaara, xaara.
Ba pare denc ko.
Non, waa xaara, xaar leen, s'il vous plaît.
Denc ko ba coow am.
Wuy ma.
Nga da nga koy génne. La ma tax génne ko sa
Wuy ma. Est-ce que yéen a ngi seetaan live bi? 19 000 Sénégalais ñoo toog di déglu. Kon bacca bacca ba yi du faj.
Seen manipulation yi moom bii moom du jàll moom bii.
Waa xaara tuuti, xaara tuuti. Ndeye Khady, Ndeye Khady, xaara tuuti nag yow soxna si.
D'accord.
Yow da nga wax devant tout le monde, nga ne Aziz moo la woo, déglu loola beneen téléphone, ay audio fi nga doon waxee ak Ahmed Cissé, mais après ñoom gis nañ ni que Ahmed Cissé da leen doon laaj xaalis.
Waaw.
Mais dañ ko bañal. Ahmed Cissé, est-ce que mën nga ma envoyé audio bi ma déglu ko sama bopp? Bu dee lu day ak Khady wax la bala ko kole ba ndax yónnee ma audio bi nii ma.
Waaw, na ko teg ci live bi ni après nga teg beneen audio bi ñaar
Non, na ma ko na ma ko yónnee.
Non, man su ma nee lu may leeral, am naa live, damay taal ma leeral ko.
Non, maanaam audio bi nga teg démb bi Audio bi nga teg démb bi am na si internet bi, yónnee ma ko ma xool.
Fii nga ko war a teg nag.
Non, kon mun nga koo seet ci internet bi, Kali. Man awma benn audio bu ma lay yónnee, franchement.
Da nga kaa war a yónnee nag, teg ko fii mu leer.
Non, maanaam li nga teg démb. Non, c'est pas grave.
Da nga kaa war a yónnee, teg ko fii mu leer.
Non, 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 xaaral.
Ba pare ñu teg ñu teg audio bi nga xam ne nii yëpp mu leer.
Xaaral rek.
Ñu comparé
C'est pas
Mais wax
ñaari
C'est pas Ok, léegi Ndeye Khady may ko moom mu am lu mu leeral, comme sànq ba léegi yaa ngi doon wax.
suñu bëggee dëgg am, dañuy déglu wante man mën naa noppi, mais su ma paree nga déglu.
Léegi waxal.
Ok, li may wax mooy, Ndeye Khady Ndiaye, duma la wax waatal de. Yow xam nga ne bi ñuy wax ci Aziz Faye ak daf la proposé xaalis ak sa avocat, loolu du audio, loolu appel téléphonique la. Te dinaa ko teg fa mu commencé ba fa mu ñëwee, musul nekk audio, sikkuñu audio boobu. Li ngay bëgg a def audio du audio. Yow kay yaa pare créer sa audio, yónnee leen ko ne lii nga wax cheikh bi, waaye loolu appel téléphonique la, man ak yow, WhatsApp la, ci machine laa ko enregistré. Yaay wax, may wax. Waa nan ngay nekkee Espagne, man nekk Amérique, nga audio ci seen biir audio bi suma kàddu di ci duggaale? C'est pas cohérent.
Boo ko monté nag Fii lu nekk am na fi.
Deuxième bi. Wa oh my God.
Audio bi
Waa yaay booy, xaaral nag, mayal sa doom mu wax. Kaliphone mii toog, bu dégloo appel enregistré ak audio mën na koo xàmmee, ñii déglu mën neen koo xàmmee. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, xam nga li ma lay wax. Yow audio boobu
Yow mi yaa xam li ma lay wax, yow mi yaa xam li ma lay wax, yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Kali, comme man mënumaa leeral
Yow ñaari fan sax yaa ma ko magee. Yow xam nga li may wax muy dëgg. Cheikh Ahmed, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla suñu borom bi. Fii ñëpp ay dee, ñëpp si suuf la ñu
Non, xaar, amul problème. Ndeye Khady, loo wax rek baax na, amul problème. Mais man dama ne.
Wallahi ragalal Yàlla suñu borom bi.
Kaliphone maa ngi ñëw dem.
Man jigéen laa, waroo maa jël du ma dóor si kaw Sénégal.
li ma bëgg a
Yow xam nga ne li ngay wax dara amu ci.
Sa sa victimisation bi mënul jàll, amul problème.
Mais bàyyi naa la ak suñu borom.
Mais yaay booy, li ma la bëgg a wax man en tant que sa doom mooy
Yow bi nga xamee ne si dëgg nga nekk, bi ma la ko waxee, lan moo tax tegoo ko si
waa xaaral.
Léegi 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 xaaral.
Ndeye Khady nag, li nga bëgg du ma la ko may nga ne ma ma ne la du ma la may.
Lan moo tax tegoo ko si même jour?
Léegi léegi S'il vous plaît, léegi s'il vous plaît. Ok, merci beaucoup.
Da nga kaa woon a teg si même jour, mais toog ba tey nga xam ne yow xaalis ngay jaam, nga dem nga dem di si burux.
Khady, Ndeye Khady, s'il te plaît. Ndeye Khady, s'il te plaît. Ndeye Khady, Ndeye Khady, s'il te plaît. Léegi man li ma jot a démb dégg, dégguma yëpp, mais maa ngi dégg foofu sa voix, yaa ngi naan proposé 2 milliards xawma lan pour vidéo Sonko. Loolu dégg naa ko. Léegi dama dégg sa biir wax nga ne léegi yow Sonko am na vidéo wala amul vidéo? Foofu rek laa bëgg laaj.
Kali, loolu taxuñu ñëw si live bi de.
Mais Ndeye Khady.
Non, non.
Non, boo si tontu tontu.
Non, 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 xoolal Kali.
Boo si bëggul tontu, bul tontu.
Non, non.
Non, je te demande.
Tontu bu ma la ci parce que loolu taxuñu ñëw ci live bi.
Non. Non.
Loolu taxuñu ñëw ci live bi.
Non.
Xoolal, Cheikh Ahmed Cissé dafa manipuler Sénégalais yi.
Ndeye Khady. Ndeye Khady, Ndeye Khady.
Ma woo la téléphone na la Kali, kii dafa manipuler Sénégalais, mais loolu taxuma ñëw ci live bi.
Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, par respect, dama dégg nee na moo taxoon ma Ahmed Cissé pour mu yónnee ma pour ma dégg lan nga wax. Man dama dégg parce que dama romb, parce que démb comme maa ngi doon nekk live ak Pape Mbaye, dama jàpp mais romb na.
Man kay soo bëggee mën naa laa yónnee lu Ahmed Cissé teg si table. Loolu moom ragaluma ko parce que li may wax mooy dëgg.
Ok. Waaw, moom laa lay wax nii, mooy fi ma dégg nga ne proposé nañ ma 2 milliards 500 millions pour vidéo Sonko. Ok, ma mel ni yaa ko wax. Léegi may laajte, est-ce que yow Ndeye Khady da nga yore vidéo Sonko? Nga ne ma Kaliphone yor naa vidéo Sonko. Boo ko yorul, devant 20 000 et quelques Sénégalais nga ne yoruma vidéo Sonko, mu jeex. Bu dee yoroo vidéo Sonko nag, 27 milliards ak 34 milliards ak ku ko fay tamit da ngay dugg ci pax. Man je demande, mu ne ma waaw wala déet rek. Boo si bëggul tontu tamit nga ne bëgguma si tontu.
Waa kan moo fay milliard li yow Kali? Yow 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 dangay
Waxuma waxu milliard. Waxuma waxu milliard.
Kan moo fay ay milliards?
Déggoo li ma la wax, Ndeye Khady Ndiaye, li ma la laaj c'est clair. Dam la laaj Ousmane Sonko, dangaa am vidéo am, waaw wala déet?
Loolu taxul ñu yëg ci kaw live bi.
Merci, am problème. Ok.
Kali, ma wax suma kàddu gu mujj ma wàcc, s'il te plaît.
Ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Ok.
Ok.
Li ma bëgg a wax mooy ñetti point.
Waaw.
Benn bi ci njëkk bi may yéeg, dama la waxoon ne ni ma la capturé le A ba Z, moom du ko mus a def, parce que audio yi duggut suma téléphone, ñëwut ci man, te ba suba indiwut preuve muy benn.
Booba xam nga ne bloqué naa la, moo tax nga wax loolu. Nante nga, moo tax nga def sa bopp naan sëriñ nante.
Ndeye Khady, bul énervé, bul énervé, da nga koy déglu, s'il te plaît. Bul énervé, may ko mu wax, après nga wax. Moom day wàcc, maa ngi fi des parce que bëgg naa ñu waxtaan maa ak yow. Ok, eggali, eggali.
Merci. Li ci njëkk mooy preuve boobu ñëwul te du mus a ñëw. Beneen bi ci des, lim naan audio la ci Aziz moo ko fayloo, moo ko def loo nanga mu changé version, loolu du audio. Appel la woon, man ak moom, moo ko waxal boppam, ma laaj ko mu tontu.
Yow, audio bi ma envoyé Kaliphone, yow Kaliphone, déggoo ma naan la appel bi day wëndeelu, réseau bi moo neexul.
Troisième.
Yow, dañoo wax appel ba si kanam mu dagg, ñuy audio wante.
Dooma may ma tàggoo, madame, dimbali ma ngir Yàlla, damay tàggatoo. Nit ku nekk ci dëgg dafay am patience. Soo paree di nga wax yàgg Kaliphone yeneen.
Non, man ay fen laa mun di supporter, neexu ba neexu.
Mais ma wax Amul problème, mais ma wax
Mais mais Cheikh Ahmed moom, man dama tiit man.